Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Serigne Sidi saltige la ñu fekk si, mais saltige def ne ma ñi bëgg a taal Sénégal, ñi bëgg a lakk dëkk bi, ñu ci bëree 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 bëri 2024 duñ ko fekkee. Tey nee na ma am na lu xew ci Sénégal, parce que gis nañ gone yi, état bi ak Ousmane Sonko, état bi ak opposant yi, kenn ku nekk jug di jàmmarloo. Ñoom nag ñooy def xoy yi, ñoom ñooy def bu at mi teroo ñu wax li war a xew ci at mi. Ñii ñooy vrai saltige yi. Kii mooy Serigne Sidi, di jàmbaar, di borom xam-xam, nga xamante ni bëri na lu xew ci Sénégal, waxoon na ko ca début année bi. Saltige, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus nag dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La qawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain wa ani taabiin taabiin lahum bi ihsaan ila yawmi din. Alaaji dégg, tey danañ waxtaan ci njëriñu xam-xam, danañ waxtaan mag ñi nañ daan ñaane Yàlla. Lu yàggul dara dañoo jógee ko ci xoy. Alaaji dégg, gannaaw loolu, balaa ñuy xuus ci waxtaan bi, danaa la nuyu, di la dalal suma kër, yow ak Alaaji Medun, nga xam ne yéen a ngi tasaare xam-xam, di ñaan yal na Yàlla fay leen. Alaaji dégg, incha allahu rabbi, tey émission bi fi ñu njëkkee, tey danañ waxtaan ci xew-xew réew mi. Waxoon naa la ne la ay jamono, man réew mi dama ci toll foo xamante ne sama wax du teggeeku. Ñamay jëflanteel xam nañ loolu. Cër gi ma am ci Yàlla, wax naa la ne toujours damay bañ a wax ne man la, man la, parce que arab dafay wax ne ana ana laysa huwa. Nit koo xamante ne mu ngi wax mbir mi man la, man la, kooku du yow. Arab mooy faral di wax loolu. Man nag, alaaji dëgg, iji lijaaba bi ma Yàlla may, ñaan mu ñangu bi ma Yàlla may, loolu addina bi yëpp ñoo ko seede. Loolu maa ngi koy sante borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo may xam-xam boobu. Alaaji dëgg, waxoon naa la fii ba 10 at, aju bu ma jaamu Yàlla bi diis, danaa ko faj. Dégg nga, waxoon naa la nañu utee. Am na sëriñ yoo xamante ne jot nañ ma fi oo di leerlu. Yaa ngi dégg, waaye toujours man li ma la wax rek, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ne man sataral muslim satarallahu fi dunya fil axiri. Boo gisee sama mbir yu bëri du may bugg tudd turu jàmbur, ay junj rek laa la defal, laa lay defal, comme la ma la waxoon, al isaaratu takfi min al aqal. Junj, man sama mbir yëpp ay junj la, damay junj. Alaaji dégg, yaa ngi dégg, man waxoon naa la fii ba 10 at, aaju bu ma jaamu Yàlla bi diis ma faj ko, parce que jamono ji fi ma toll ci pay Yàlla bi la. Waxoon naa la lii nekk nii sama côté, su ma waxee sa soxla, boo ma waxee sa soxla, fii laay wax la may wax, ak côté bii ma wax fii la may wax, la may def, ma defal la ko. Incha allahu rabbi, da ngay gis résultat bu soobee Yàlla borom bi. Alaaji dëgg, danañ dem directement ci xew-xew réew mi. Waxoon naa fi ay jamono président Macky Sall na génnee sarax ñetti nag yu ñuul ak ñaari gëlëm, mu rendi ko ci kaw télé bi. Waxoon naa ko fi ay yoon yoon. Gannaaw loolu nag, maa ngi nuyu sama soppe yi nga xamante ne nekk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ngi may suivre. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Nga xam ne bët bu set dañ may namm, dañ may laaj: "Sëñ Sidi, ah yow waroo di géej, waroo di raat ci internet bi." Loolu dégg, yow mi seede nga ci. Dama ci ñu ne ma: "Sëñ Sidi, waroo di raat ci internet parce que yow sa waxtaan njëriñ la." Te ñi nga xamante ne ñu ngi jëflante ak yow, wax dëgg fa Yàlla, man de képp koo xamante ne xam naa ko ci rek, man lu rafet lay seede ci yow. Loolu nag ma ne leen bu leen du ci man, lépp ci Yàlla borom bi la, parce que zalika fadlullah yuti man yasha. Yàlla mooy xool nit ku ko neex, mu jël ngëneel def ko ci moom. Yàlla nag bu defee ngëneel ci nit ki, da nga koy nangu. Alaaji dëgg, président Macky Sall, waxoon naa nag génnee sarax boobu, ñetti nag, dégg nga, ak ñaari gëlëm, mu génnee ko, rey ko ci kaw tëli. Accident yi daña wàññeeku. Réew mi nga xamante ne ñu ngi ko bëgg a taal itam dana wàññeeku. Alaaji dëgg, gis naa bakkan yu bëri rot. Wallahi azim, fan yi maa ngi gis ay maa ngi dëgg ay sëriñ ñuy wax ne, yaa ngi dégg, nañ bàyyi nit ñi ñu tiital ay dee dee nii dee ne dee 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 dëgg la.
Lan?
Muy man muy keneen dana dee. Dégg nga, riwaay yu bëri utee nañ nag. Am na ñu wax, am na riwaay yu wax na almawtu kaasun kullu naasi shaaribuhu, dee kaas la waaye ñëpp ñoo ciy naanee. Am na ñeneen ñu waxaat ne almawtu maa un kullu naasi saaribuhu, dee ndox la waaye ñëpp ñoo ciy naanee. Dégg nga, kon maa ngi masaw ñi nga xamante ne génne nañ àddina. Ñi nga xamante ne génne nañ àddina, maa ngi leen di masaw bu baax, di masawu soxna su baax soosu, ajaratu Daba Booy. Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Dégg nga, ñun sëriñ si yëpp war nañ ko ñaanal Yàlla, defal ko ay dog, Yàlla yërëm ko, xaral ko aljana fam jëm.
Dégg nga, di masaw ñëpp, képp koo xamante ne ñu gaañu nga rek, ñu ngi lay masaw. Waxoon naa fi ne képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci télévision, na nga dem uti kaaraange, na nga jóg ci sa bopp. Man nag oow ma kenn ci sama bopp. Képp koo xamante ni yaa ngi mën a, yaa ngi bëgg a, yaa ngi liggéey ci télévision ak koo munti doon, dégg nga, muy théâtre kat ba, muy journaliste ba, ak képp koo mënti doon koo xamante ni yaa ngi taxaw ci télé, nit ñi di la seetaan ngay wax, demal nga uti kaaraange. Wallahi azim, maa ngi la koy waatalaat dëgg. Émission bi passé waxoon naa ko fi.
Man yaa ma njëkk a wax ne ma Njaay day faatu.
Yaa ngi dégg? Xam nga yow seede nga ci li nga wax nii. Xam nga seede nga ci li ma wax, dama la ko wax alaaji dégg ñaata fan la ñuy teg Njaay génne àddina.
Même pas une semaine.
Yaa ngi dégg? Ñun ay séeréer lañ, dañoo xam galaaj. Dégg, wax naa la ko fi ay yoonu yoon. Ñun dañoo xam galaaj. Yàlla, ñun dañoo am basiira. Dañoo gis li nga xamante ne war na xew ci réew mi. Dee yi nag, ne ma leen ko waxee woon, dana bëri. Dee yi, na ma leen ko waxee, wallahi azim, dana bëri. Waxoon naa fi faatu jigéen ñi dana bëri, bopp yu métti yi dana bëri, waxoon naa leen ko fi. Ne ren itam nee naa leen ndox dana bëri, wax naa la ko fi. Dégg nga, lépp lu ma wax nit na noté. Lépp lu ma wax nit dëgg na noté, bés dana ñëw nga ooma. Man bi ma ko waxee, ku nekk nag mu ngi tiit di ma karkar, di ma oo téléphone ne ma sëñ Sidi li waxoon nga ko. Yaa ngi dégg?
Ku bëgg mucc.
Mais Sénégal dëgg moo nekk, xam nga Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne da ngay wax dëgg, da ngay wax lii la Yàlla woon, mais il faut que mu am ñoo xamante dañu taxaw di inkaar, di weddi. Nañuy bàyyi di weddi nitu Yàlla yi. Li wax naa la ko sànq, zalika fadlullah yuti man yasha. Ngeneel Yàlla moo koy def, képp ku Yàlla def ngeneel ci moom nañ ko ko nangul. Dégg nga, man la ma la waxoon, nañ seetaan la ma mos a wax lépp ndax amut, nañ ko seetaan. Lépp lu ngeen ci gisut ci kanam a ngi ñëw, li ci kanam rawul ba da ngeen ko gis. Macky Sall nag moo Ousmane Sonko, maa ngi leen di ñaan, Ousmane Sonko sax laay njëkk a waxal. Ousmane Sonko na wax ak jaamu Yàlla yi nga xamante ne dañ ko bëgg. Ousmane Sonko na xam ne mbindeef yi dañ koo bëgg. Réew mii fitna newut moo koy jël. Dégg nga, Macky Sall bi mu bëggee jël réew mi jëlewu ko nii. Dégg nga, président yi fi jaar yépp biñ bëgg a jël réew mi jëlewuñ ko nii. Sonko nag gannaaw ndaw ñi dañ kaa wóolu, dañ kaa bëgg ci seen xol yi. Sonko buy na wax ak ndaw ñi dalal leen. Dégg nga, ay xeex, gis nga ñoom ñooñu di xeex muy Macky Sall ak Sonko, gisoo ci seen benn mbokk. Sonko gisoo benn mbokkam mu taxaw foofu ci manifesté wu. Macky Sall gisoo fa benn mbokkam mu taxaw foofu di manifesté wu. Dégg nga, dooma yaa ay doomam sax dañoo demoon jàng jour manifestation bi. Yaa ngi dégg? Kon képp koo xamante ne yow am nga sa doom, na nga ko utal galaaj nga dëj ko ci kër gi. Wallahi azim, bakkan yi ma gis ñu rot ci ren gii ñu nekk dëkk, wallahi am ren dina tàng, dëkk bi dina tàng ren. Dina tàng jir, man maa la ko wax.
Saltige yéen, saltige yéen séeréer si, dégg naa bu ngeen sampee nit ba téye ko, parce que gis naa la noonu ci image yi noonu, nga ne ci àll bi, ne ci garab yi di samp, nga ne ma ñun bu ñu xasee ba samp nit ku ko liggéey faatu, bu ñu xasee ba samp nit du ñàkk alal, bu ñu xasee ba samp nit du ñàkk bayre, bu ñu xasee ba samp nit lu mu xëccoo daf koy jot. Nga bokk ci saltige yi nga xamante ni tey bu xoy amee yéen yéenay leader yi, maanaam capitaine lii Kalidou Koulibaly di takk équipe nationale, loolee ngay takk ci association saltige yi muy capitaine. Mboolem lu saltige yi def rek dañ lay woo nga taxaw feeñal sa xam-xam. Gis naa la ci garab yi noonu, loo doon def?
Dëgg daaj, man li ma sama émission bi passé man ak yow wax naa la ko. Dëgg daaj, man du ma naafiq. Man lépp lu ma gis ci nit ki dama koy seede. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Lii ngay seede nii ci man lépp, wallahi azim da nga ko xam, mais bu la neexoon nga xam ko noppee ko. Comme li ma leen wax sànq, comme da ngeen di tasaari xam-xam ne dafay laaj jaamu Yàlla yi ngeen leeral ci ñoom ci lu leer nañi. Dégg nga? Te dëgg daaj maa ngi lay xam sa micro bii waroon nekk ku nekk ku jóg rek nga talal ko sa micro bi.
Am na ñoo xamante dootuma leen ko
Am sa ni micro bi nit ñi dañ leen di déglu. Dëgg daaj, gis nga, wallahi azim, su ma la tegalee sama téléphone bët bu set ma wax la ko. Nit ñi dañ may vocal fii, di may audio, di may kalaame ak ay sëriñ. Yaa ngi dégg? Te loolu dafa war a ñàkk. Ñi man ñaan nañ leen ko bàyyee, ñi mënul ñaan ñu dem toog uti beneen métier. Ñaan Yàlla newut métier kese la. Man mii di wax ak damay béy. Man yaakaaruma xaalis bu ma client jox. Man maa ngi sant Yàlla, client mënu ma jox lu ma amul. Man yaakaaruma maanaam weexal boo xamante ne ci client yi lay jógee. Man yaakaaruma loolu. Yaa ngi faj aajo moo ma fi indi. Dégg nga, ñun séeréer bëgguñ ku ñuy yab. Liggéey lañ xam, ñàkk daan doole, loolu rek lañ xam. Yaa ngi dégg, ñi moom ñaan Yàlla nañ leen ko bàyyee. Ñi nga xam ne mënuñ ñaan Yàlla nañ dem toog, buñ yàq liggéey bi. Ku nekk nag mu ngi may kalaame dégg. Wallahi azim, uy ma am barkaati démb damaa jooy, billaahi wallahi taala. Benn ndaw su nekk Angleterre moo ma oow di wax bay jooy. Li def xolal sama xol bi dafa jeex. Billaahi wallahi taala, sama xol bi dafa jeex. Gars yi nu ñu leen di def, ñu leen di oo, ñu leen di bloqué.
Loolu du yoon. Nit ki bu la joxee xaalisam, sëñ bi, boo ko mënut a liggéey, boo ko mënut a liggéeyal, boo ko mënut a liggéeyal, sëñ bi, lillaahi wa rasuli yaa aqi, na nga ko bàyyi mu dem, ba ko mu dem xooli ko ko mën a liggéeyal, ku leen di Yàlla booleel, mu xam ne kii la ko Yàlla booleel dëgg. Dégg nga, nañ ngir Yàlla, lillaahi wa rasul, sëriñ si, maa ngi leen di wax ñu moy tandiku loolu. Tu dégg MPROD, na nga xam ne site bu mag la ak boo xam ne addina bi yëpp ñoo koy seetaan. Na nga bàyyee ci loolu xel. Sa micro bi newul ku jóg rek nga talal ko ko.
Am na ñoo xam dootuma leen ko dégg.
Na ngay tànn bo dégg ku fi waxut xam-xam, bu ko joxati sa micro bi. Dama la ko ñaan, bul ko joxati sa micro, nañ wax xam-xam. Dégg nga, na ma la ko waxee, garab dafa am nuñ koy utee. Reen boo koy gas dafa am noo koy gasee. Dégg nga, buy am dëgg dafay am noo koy utee. Waxoon naa nañ bay sunguf yi ñuy jënd ci marché, nañ ko ba. Sungufu marché mënta jëriñ nit. Nit ki mën nañ la wax garab yi nga dem uti ko, boo pare xamoon nañ ko utee nga dem uti ko. Yaa ngi dégg? Gis nga gas boobu ngay gas noonu ci garab bi may gas noonu la may samp, ñi ma samp ci àddina bi yépp foofu laa leen sampe, kenn mënu leen. Ay entreprise, ay boromi entreprise ñoo xamante ne ñu ngi fii ci dëkk bi. Ba ñëwee ca dëkk ba fa laa leen yóbbu samp leen. Yaa ngi dégg, comme la ma la waxoon rek, man bëgguma jëflante ak nit, yaa ngi ne di teg ay mbiram. Mais fekkante woon jaadu woon na ma teg ay mbiram, damay teg ay audio ne la dégg, déglul résultat bi ma am ci ñaan Yàlla, seede bi nga xamante ne jaamu Yàlla ñu ngi ma koy seedeel. Mooy li ma la wax, xam-xam rek a wóor dëgg, lu dul xam-xam neen la. Yaa ngi to ñaan Yàlla dafa am, ñaan Yàlla dafa am, ñi ko man nañ leen ko bàyyee. Dégg nga, ñi ko mënul ñu toog, nekkul ñaan Yàlla kese mooy métier. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla, li laay war suul, nañ ñu dimbale. Dégg nga, to clients yi nag maa ngi leen di avertir, message bi ñoom laa koy lancé dëgg. Képp koo xamante ne am nga fi mag wala sa yaay wala sa baay, dégg nga, booy jëflante ak ni yónni ko mu dem mbag ak mbag, buñ joxati sëriñ ci xaalis. Dëgg lii daf maa métti, daf maa métti, daf maa métti. Yow am nga fi yaay, am nga fi baay, sa fekkante ne óoluwoo sëriñ bi, yow na nga jox sa yaay xaalis ne ko demal ma ci sëriñ bi.
Yónni sa copine sax.
Wala nga yónni sa copine, dëgg am nga xarit. Dégg nga, ool dégg daaj ne ko dégg daaj bëgg naa nga demal ma ci sëriñ diw. Yaa ngi dégg, pour ñu jëflante. Yaa ngi dégg, bu ko defee loolu yëpp njuuj njaay bi, caay-caay gi yëpp dana dëñ ci réew mi. Caay-caay gi nga xam sëriñ si ñu ngi koy def dana dëñ. Mais fekk loolu amul, clients yi nañuy bàyyi di nëbbu seen yaay yi ak seen baay yi ak seen mag yi wala seen xarit. Dégg nga, képp koo xam ne war nga jëflante ak moom sëriñ, yónni ko. Loolu bu amee rek naxante bi ñi xam danañ feeñ. Dégg nga, mais fekk loolu amul, ñi xam duñ feeñ, ñi xamul duñ feeñ. Parce que yow dégg yow sa micro bi, yow da ngay, yow koo gis rek maa xalaat sa xol dafa rafet, koo gis rek nga foog ne borom xam-xam la, nga dem talal ko micro. Yëf yi du noonu.
Waaye nag tey ñu bëri tey jii am na ñoo xamante ni MPROD fi mu toll nii segg nañ ba borom xam-xam yi rek a fi feeñ. Koo fi gis muy feeñ rek xamal ne borom xam-xam la. Am na ñoo xamante ni génne nañ leen ci, dootuñ ci feeñ parce que bëgguñ koo xamante ni dafa trian wala dafa dëng wala dafa jubadi. Am na ku jubadi koo xamante ni ba ma yëgee ni daa jubadi, ki laa ne ko yow dootoo feeñ.
Jërëjëf, dégg mooy li ma lay wax sànq rek, liggéey bi bul ko rafetal. Dëkk bi tey Sénégal bu baaxee tey, yow bokk nga ci ñu ko baaxal. Parce que bëri na jaamu Yàlla yoo xamante ne am nañ ay jafe-jafe, am nañ ay problème. Ci micro dégg daaj la ñuy déggee xam-xam, dem foofu jëriñu seen aajo. Si micro dégg daaj lañ koy dégg ak Alaaji
Am na ko la doon vocal sànq avant émission bi tàmbali, loolu sax bëgg naa nga teg ko, mu lay sant di la gërëm. Te loolu lépp wax dëgg Yàlla ci site bi la ko gisee ba aajoom faju. Te kooku bu du woon ak site bi xëy na mën na laa bañ a gis, aajoom bañ a faju. Kon loolu tamit des fois baax na ci lool lool ñi nga xamante ni day jëflante ak yow.
Waaw, wallaay.
Ñun kese nga fi nekkal de, ñëpp nga ku bëgg jàmm rek nga fi nekkal.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw, Yàlla dogal moom ku ne xam nga ko. Moom bu nga soxlaa keneen soxla day xaw a compliqué.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Moom comprendre man mii sax démb lañ ñëw, démb ay 2 heures du matin lañ ñëw Dakar.
Démb nga ñëw Dakar.
Léegi nag li ma doon xëccoo yëpp jot naa ko, bu dee Yàlla dëgg la bëgg te nit ki bu la defalee lu baax nga wax ko, bu la defalee lu bon nga dox di ko wax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Bu la defalee lu baax wax ko ko ba mu dëgg.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Léegi bato bi jox nañ ma bosto bi, man def naa ci 17 ans, xam nga.
17 ans, waaw.
Waaw, ba daaw laa amoon problème mu tànk, ma ñëw nag nga faj ma maag sama yaay, boo ko bàyyi it man bàyyi.
Bi nga ko toppee émission bi du jeex parce que ngërëm yi bëri na, voilà.
Kenn ki kese du kenn ki kese. Jafe-jafe yu bëri doomu aadama yi xam ñu nekk ca bitim réew ak ñi ne ci biir réew mi. Mais dëgg dëkk bi dafa nekk nit ki dëgg looy def na nga ci am résultat. Ñaan Yàlla dafa bëri ñu ci dugg, dégg nga, te bokkuñu ci li may wax bot bu set. Dégg nga, xam nga lii li ma ko may leen rek la. Sell dëgg. Wax lu sa yoon nekk.
Yéen yéen saltige da ngeen yor ay jinne nag, problème bi tamit foofu da cee bokk.
Waaw.
Parce que yéen lu ñëwagul ngeen koy wax te bu ngeen ko waxee day am. Man affaire bi jaaxal na ma.
Waaw, dëgg, xam nga sànq nee naa la ñun séeréer dañoo xam galaaj. Sànq wax naa la ko. Képp ku ñu xam, ku xam séeréer laa la wax de, xam nga ne lu ku am ku xam galaaj la. Yaa ngi dégg, basiira da li ñuy wax basiira dafa am. Nga gis loo xamante ne dafa war a ñëw.
Yaa ngi dégg? Nga taxaw wax ko. Mais dégg damay gis, damay faral di gis. Ak keroog am na kenn koo xam ne am na waxtaan bu ma defoon, mu jël sama benn vidéo yónnee ma ko, ne ma xoolal TikTok bi, gars yi ñu ngi dagg sa vidéo di ko dugal, nit ñi, maa ngi gis nit ñi di la saaga ndey. Tu dégg nit koo xamante ne xamoo ko, xamulu la, kooku lillaay wa rasul na nga ko ba mu dem. Yaa ngi dégg? Kooku bul ko saaga. Parce que xamoo ko, xamuloo ko, xamoo martaba ba mu am ci Yàlla. Maa ngi moytandiku itam ñi nga xam ne ñu ngi def loolu. Parce que dëgg da nga saaga ndey jàmbur, te ndey jàmbur dafa liggéey. Ndey jàmbur jooju nga saaga, wallahi azim, boo ko saaga doo am jàmm. Dégg nga? Dégg nga? Loolu nañ ko moytandiku. Ñi nga xam ne ñu ngi saaga kilifa diine yi ci internet bi, nañ moytandiku loolu. Képp koo xam ne yaa ngi koy def, yaa ngi ci torox tànge, sa bakkan mu ngi ci xotu gerte. Wallahi azim, ni ma leen ko waxee. Comme na ma ko waxee woon, dee nag ni ñu bëree ren. Képp koo xamante ne am nga sa doom, na nga ko dëj sa kër ga ba bu mu génn. Dee nii laa ko gisee dëgg. Réew mi dafa tàng jër. Dégg nga, maa ngi joxe ay sarax nag. Képp ku nekk na nga ko def. Képp ku nekk jigéen, na nga génne 3 dërëmu xaalis. 3 dërëm ak ñetti popeline yu xonq. Ñetti popeline, ñaar yi da nga koy saraxe. Benn bi nga koy ngegenaayoo. Fekk ay doomu jigéen nga am, benn bi nga koy ngegenaayoo. Dégg nga? Fekk ay doomu jigéen nga am, 3 mètre popeline, doom bu jigéen bu nekk da nga koy génneel ñett. Dégg nga? Benn bi mu koy ngegenaayoo buy tëdd guddi. Képp koo xamante ne góor nga, na nga ut xaru benn melo. Dégg nga? Xaru benn melo, na nga ko rendi nga saraxe ko. Dégg nga? Na nga ut ñeenti sasa ndox itam. Dégg nga? Képp koo xamante ni jigéen nga, na nga ut ñeenti sasa ndox nga saraxe ko. Képp koo xam ne góor nga, na nga ut kilo dugub, kilo mboq, dégg nga, ak 4 kilo tandarma nga saraxe ko. Dëgg dëgg, loolu su amee, incha Allah, réew mi Yàlla dina ci def jàmm. Ousmane Sonko nag bu buggee jël réew mi, du nii la koy jëlee. Dégg nga? Ousmane Sonko na bàyyi ci loolu xel. Macky Sall bi muy jël réew mi jëlewu ko nii. Man du ma Macky Sall, du ma Sonko. Mais dëgg moom fu ma fekk foofu la may bàyyi. Dëgg moom amut, amu kenn sama gémmiñ bi kenn sexaluma lem boo tax man ma lay waxal loo xam ne amut. Dëgg.
Mais saltige, tey am na garabu kàttan gu ma daan gis nga ko daan joxe. Ana garab ga? Te ci kàttan ak sëy rek la daan dox. Ana loolu? Ana loolu? Anam?
Dëgg nag yow.
Ana loolu? Loolu jugal jëli ko. Anamu? Anamu? Jugal jëli ko. Loolu jugal jëli ko. Jugal jëli loolu. Jëli loolu te ñëw.
Waaw.
Moo nekk nii.
Yaakaar naa bii dëgg. Addina bi yëpp xamee nañ ko. Dégg nga? Alaaji Medun su zumal ko addina bi. Bii dëgg addina bi yëpp xam nañ ko. Dégg nga? Maanaam njëriñam su ma taxawee tey sax di ko wax, maanaam dafay mel ni commerce. Man commerce wu ma. Man ñëpp, képp ku ma gis xam na ne ñaankati Yàlla laa. Ku ma gis rek xam na loolu. Dégg nga? Man commerce wu ma. Lii dëgg wax naa la, xëpp ba dee la. Xëpp ba dee.
Da ngay xëpp ndox ba faatu.
Waaw. Dégg nga?
Lii la jeeg ji bëgg.
Xëpp mu ngi nii. Jéeg ji lii lañ bëgg, jànq ji lii lañ bëgg. Yaa ngi dégg? Ku mën a xëpp rek moom lañ soxla. Mu ngi nii nag. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe boobu, nga am néew kattan. Néew kattan yi dëgg nañuy leeral nit ñi. Sëriñ si nañuy leeral nit ñi. Néew kattan dëgg dafa am boo xam ne am na boo xamante ne foo bu bëri moo koy joxe. Nañ moytu foo bu bëri, foo bu bëri amul benn njëriñ. Dégg nga, même xataa bu nekkee sa jabar sax, du yoon ngay def ba ñett ba ñaar. Yaa ngi dégg? Loolu dafay ñàkkaloo góor kattan. Ba fekkee guddi gi, fekkee chaque jour ngay def, mën nga di def chaque jour, mais na nga def benn. Mais ñaar ba ñett ba ñeent, loolu baaxul. Dégg nga? Mais bii nag da ngay xëpp, maanaam premier bi da nga xëpp ba doyal.
Góor dëgg sax, góor dëgg boo defee benn ndaw sa
Xam nañ ko, ñi ko xam nag xam nañ ko. Man oow ma kenn na ko ñëwal, mu ngi nii daal. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe boobu, boo ñëwee incha Allahu danañ ko saafara. Samp ba nag la ma la waxoon, fam garab ya, na ma cay sampee nit ya, moo nga fa. Képp koo xam bëgg nañu samp ko jamono jii, jamono ji képp ku nekk nag dégg na nga uti kaaraange, na nga uti samp. Yaa ngi dégg, am na nag, maa ngi gis yaa ngi xoyal sa bët yi.
Waaw, lii la.
Xaatim bi dégg.
Parce que saltige, li ma jaaxal mooy da ngay liggéey ci garab reen, mais alxuraan tamit da nga ciy liggéey.
Dégg gis nga ko Alaaj Medun.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Bii nit a ko war a jël si. Doomam mu ngi nekk ba Amérique. Yaayam bii dëgg, képp koo xamante ne yaa ngi ut examen. Dégg nga, muy BFEM, muy bac, yaa ngi dégg, wala nga nekk ci entreprise mu am gaay ñu la fay xeex, bii ci loolu lay dox, maanaam ci wàllu xëccoo, bii ci loolu lay dox. Soo ma la ko defalee ba nga takk ko sa loxo bi, loo dem uti da nga koy am. Wallahi azim, loo dem uti da nga koy am.
Sànq am na ku ma tombeel bi may dugg si ngay wax ak moom téléphone, mu naan la sama jëkkër fan yi ñi ngi ci jàmm, sama jëkkër fan yi xadar ga daa mel da nga koo wekki teg na le lan doon liggéey.
Waaw, loolu dëgg, mbir mi moom li ma la wax rek, mbir mi lépp xam-xam la.
Yaa ngi dégg? Am na secret boo xamante ne nekk na ci Alxuraan, dinaa ko côté. Inna batsa rabbika la sadidun. Boo ko bindee ñeenti koñ yëpp, inna batsa rabbika la sadidun, ñeenti koñ yëpp boo ko bindee, digg bi ci xol bi foofu am na lu ñu fay dugal. Ba ma xamee sa turu jëkkër ak yow ndaw si sa tur, kooku nee naa la ñaareel sax boo ko bëggee du ko am. Lépp loo ko wax suba ba ngoon def koy def. Dégg nga? Wala nga am jëkkër joo xam ne dafa jeng, buñ la ko defalee, incha Allah, ci kattanu borom bi, bu soobee Yàlla borom bi, bu soobee Yàlla, da nga ma owaat ne ma: "Sëñ bi, sama jëkkër ji fan yi dafa dof ci man." Gis nga ndaw soosu, jëkkër ji bi mu tukkee am na fa 10 ans ñëwut Sénégal. Yaa ngi dégg? Wallahi azim, dëgg Yàlla moo ma tiim, Yàlla bi ma tiim xam na li ma 10 ans dëgg jëkkër ji ñëwul Sénégal. 10 ans jëkkër ji ñëwul Sénégal. Dégg nga? Ndaw si ñu boole ko ak man. Dégg, est-ce que xam nga ne man sama mbir yi, maanaam jaamu Yàlla yu bëri yi may jëflanteel, dañ may boole ak ñoom. Ndaw soosu nga fekk tombante noonu, dañ maa boole ak moom. Yaa ngi dégg? Ndaw si ba ma ko defalee la ma ko defal ba pare, def maa oo ne ma: "Sëñ bi, wallahi azim, sànq de sëñ sama jëkkër moo ma oo ne ma dina ñëw ci weer bi, Tabaski bi ren dina ñëw julli si." Yaa ngi dégg? Te su oowoon jëkkër ji rek, jëkkër ji di koy soofantal naan ko: "Xam nga fii, yaa ngi dégg, neexut, dégg nga, fii neexut, dégg nga, maa ngi bëgg a ñëw waaye mënu ma ñëw." Yaa ngi dégg? Te jëkkër ji am na nañ mooy te nekku loolu. Jigéen buñ la ko mayee dëgg, boo amee, boo jëlee sa responsabilité ne mën nga kaa téye, na nga ko téye. Loolu itam maa ngi koy moytandiku góor ñi. Nañu yërëm jigéen ñi. Ñu xam ne jigéen ñi ñoo ñu jur. Dégg nga, aljanatu taq takaati ummahaatukum. Dëgg, aljana mu ngi ci ruñ suñ tànk.
Tax tax daa mel ummahaat.
Yaa ngi dégg, dëgg ma nga noonu, dégg nga, jeex na takk. Dégg, yow nag jàmbaar nga. Yaa ngi dégg, ci roon mu ngi suñ roon tànk way jur yu jigéen yi. Dégg nga, bu ko defee nañ fonk suñ way jur yu jigéen yi, fonk jigéen. Jigéen lu mag la ci lislaam. Lislaam daf koo magal, lislaam moo ko njëkk a magal.
Mais jigéen ñoo ñoo bëgg a taal dëkk bi. Parce que boo xoolee Adji Sarr génn na moom ak Gabriel Kane di sant gendarme yi ak waa BIP di kokkali Ousmane Sonko naan ñoom jëkkëru gendarme lañ bëgg. Loolu tamit lu doy waar la, ay xale yu ndaw.
Xam nga, dëgg dëgg, ñooñu itam maa ngi leen di moytandiku loolu. Dégg nga, Ousmane Sonko kilifa la. Macky Sall kilifa la. Yaa ngi dégg, nit ku nekk ci ñoom dafa am ay njaboot, am ay doom. Li lay war su lépp lu ñuy wax ci seen der yi na rafet. Dégg, na rafet. Dégg nga, na rafet. Aduna bi yëpp jaar-jaar la. Ñëpp danañ dee. Dëgg, da nga xëy, man mii di wax ak yow, da ngay xëy xëy rek dëgg ma ne ma dee naa. Man xam naa lan mooy dee dëgg. Man xam naa lan mooy dee. Dégg nga, dee xam naa ko. Su ma waxee loolu, loolu dina am ñum jaaxal, mais am na ñoo xam ne loolu jaaxalu leen. Dee, man xam naa lan mooy dee. Kon man jaaxaluma. Su ma fekkee fi may wax ak yow léegi, yóbbu ma, ma yóbbu ma dem. Yaa ngi dégg? Kon addina bi dafa jeex ba pare. Nañuy bàyyi de li ñuy wax ci deru jàmbur yi, loo xam ne leeru leen, nañ ko bàyyi. Dégg nga, nit ki lu la leer nga wax ci, lépp lu la sa yoon nekkul nga maandu si. Min husni islaamin mar'i tarkuhu ma la yaani. Dëgg, lépp loo xam ne sa yoon nekku ci, bu ci dugg, bu ci wax.
Tey lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waa dëgg, MPROD TV, li may tàggatoo foofu di la gërëmaat beneen yoon, yow mi nga xam da ngay wasaare xam-xam, maa ngi lay gërëmaat, di sant waa képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, di nuyu samay soppe yépp ñi ne ci diaspora bi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Teraanga bi ñuy jëflante ak man gis naa ko. Yàlla moo mën a fay, Yàlla na Yàlla fayante ak yéen. Yàlla moo ne adduuni nag astajib lakum. Dégg leneen la may tàggatoo, dégg, ñun ñëpp nañ fexe xam lan mooy suñ sarax. Lan mooy suñ sarax, nañ fexe boo xam ko. Dégg, nit a ngi lijjante dara boo bëgg a dee, mënta sotti. Dégg nga, loolu moo ko waral. Dégg nga, xamul, maanaam toppatoowul sarax, xamul lan mooy saraxam, xamul lan mooy bidiwam. Nit war nga xam lan mooy sa bidiw, nit war nga xam lan mooy sa sarax nga di ko def. Loolu su amee rek, incha Allah, jafe-jafe doomu aadama yëpp dafay jeex. Dégg nga, te ñiy bloqué sëriñ si, bloqué nit ñi, nañ ko ba, nañ ba loolu. Nit ki envoyé la xaalisam, nga lekk xaalisam, bloqué ko, nañ ko ba. Dégg nga, loolu képp koo xam ne yaa ngi koy def, wallahi azim, sa na nga préparé sa kër yowmal qiyam. Dëgg, maa ngi tàggatoo fii di yemale fi kaddu yi. Kama zalika alallahi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ayca mbokk yi, dégg ngeen saltige waxtaan wu am solo yi mu waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp mbégte la, waaye waxtaan mbokk yi lépp tawféex la. Xam-xam la ko Yàlla bindee, waaye ci xam-xam la nekk, ci xam-xam ci lay fajee aajoy jaam ñi. Ñii ñooy def xoy, ñii ñoo yor xam-xamu cosaan, ñii ba mag ñi demee, ñii ñoo remplacé mag ña di jëf-jëfi mag ña ba tax tey aajo yëpp faju nañ. Mbokk yi, numéro téléphone Sidi Saltigué mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.